Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran ak Sunna, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi wax waa groupe bi yépp na leen dañoo bëggoon waxtaan ci mbiru li nga xam ne moo jëm ci Tamxarit. Ñu ngi sàkku mbokk yépp, fan yi thème bi xam ne moom lañ fi dugal, ñu ngi sàkku képp koo xam ne mu ngi wax mu concentré wu ci loolu. Bu amee lu mu ci wax, bu amul lu mu ci wax itam, ñu ngi sàkku ci moom mu toog déglu. Kon ñu ngi wax ñépp na leen dañu commencé pour waxtaan ci mbiru Tamxarit gi, liñ ci war a def ak luñ ci war a def lépp, boroom xam-xam yi dinañ dugg leeral ko. Même yéen ñi nga xam ne sax seen xam-xam nit ki, sama benn xarit dafa ma daan wax ne ma bépp masala boo dégg mu leer te mu wér na ci yonent bi la jógee, loolu xam-xam la. Kon yooyu ngeen xamoon ci Tamxarit te mu wér, indi leen ko. Waaye li ngeen xam ne bokkul ci Tamxarit tam, képp ku ne dëkk ba nga nekk yépp, ñu ngi sàkk ngeen indi ko fii ci daara ji. Bu ko defee ñu bokk ñu ñëpp jàngat ko, ndax bëri na loo xam ne ñi laxas ko ci te bokkul ci yooyu yëpp, war nañ ko dajj tey ci marché marto 70 kilos yi. Kon ñi ngi ñaan mbokk yépp ñi tënku ci thème bi xam ne moom la ñuy dugal, mooy ci waxu ci Tamxarit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk bi di ziar. Waaw, xam naa ci thème bi incha Allah dañuy ñëw rek amay kàddu ndaw ñu ci yëkkate rek. Donte dañoo bëggoon bàyyi ba mu jot tuuti jëm cee wax, waaye dañuy ragal su moytuwut ne dinañu rawate duñ ci mën a wax. Te mu nekk thème bu am solo boo xam ne war nañ cee am jàngat yu baree bare. Ma jàngat bi ma ci am sax du jëmmi jël li nga xam ne mooy xew-xew bi daan ne nit ñi dañ ciy def ay mbir yoo xam ne dafa nekk loo xam ne wuuteeg sunna, ndaxte dafa bari Sénégal ay xew-xew yoo xam ne ña koy def ak fañ ko jëlee, ñoom ñëpp d'accord nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def, defu sa lu nduroog loolu. Ñoom d'accord nañ ne salafu saalix tàmbali saxaaba ci gënam xamuñu ko woon, waaye du tee ñu koy def. Bal si la nit ñi juddu, màgg ci, yaru ci, màggat ci, am ñu taxaw ne ñoom si dañ fas yéene dee. Loolu nag foog ñu ci amay jàngat. Laalla suñu taxawee dut baaraam ci li nga xam ne mooy li ko waral, dina permettre ñu bari ñu mën a moytu ci wala boog mucc ci mbir yu mel nii, te sax du laaj nga joxoñ leen ne mbir sàngam la. Mooy jàngal leen lislaam mbir yoo xam ne dafa nekk loo xam ne bépp xol boo xam ne ci fitra nga des, bépp xol boo xam ne na Yàlla moo ñaalee moo des ci yow, bépp xol boo xam ne feebaroo, bépp xol boo xam ne deewut, di nga ko mën a dégg déggin bu yomb. Bépp nit boo xam ne Yàlla sa xel ma ba mu la joxoon ba tey yaa ngi koy garder, ba tey yaa ngi koy utiliser, suñ la ko waxeet sa xel dina ko mën a nangu. Mooy lan? Mooy lu yomb, mooy ne lii di diine Yàlla ji nekkut loo xam ne dañ koy donnee ci ay baay. Lu ma jublu diine Yàlla ji mooy nu ñuy jaama Yàlla sunu borom. Nekkut lu ñuy jëlee ci ay xelu rafet, nekkut lu ñuy jëlee ci ay gént, nekkut lu ñuy jëlee ci aada. Nii lañu fekkoon sunu maam di def, ñun de seeni yoon lañu jaar. Waaye nit ki su xamee rek ne Yàlla subhaanahu wa taala bépp effort bu mënte def ak lu mu rëy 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 rëy, Yàlla du ko nangu su fekkee ñaari mbir yi dajewu ca. Mooy mu def ko mu sell te Yàlla kese tax, kenn taxut, waaye nag mu def ko mu dëppook sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee nit ki xam na loolu, dafay noppal ci àddunaam. Bépp mbir boo xam ne ñëwati na mu cay def effort ngir jaamoo ko Yàlla, ngir jege ko sunu boroom, la muy njëkk a xool ndax lii sharia moom ko digal. Su ma ko sharia digalee, ndax nii la ma ko digalee, ndax sharia ci bis bii la ma ko digal, ndax sharia damaa digal ma jublu ci bis sàngam, ndax sharia ci melokaan bii la ma ko digalee, ndax sharia damaa digal na jublu ci melokaan sàngam. La chaque ne su jéemee wutal mbir yooyu ay réponse, su gisee ne sharia da koo digal, te sharia mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ, wala Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Su fekkee ne loolu la ko sharia digal, mu gis ne mbir mi bis bi sharia dama digal ma jublu ci jaamu Yàlla, mu xam ne kon la muy def moom sunna la.
Waaye su gisee ne bis bii sharia jaamu Yàlla bii la ma ci digal, digalu ma ci bële, mu xam ne def ko bidaa la te mu ngay def lu bon. Su gisee ne melokaan bii nii sharia digalu ma ko, donte mbir ma may defee nii moom sharia digal na ko, waaye melokaan bii sharia digalu ma ko, bal ka nga xam ne moom la Yàlla jox sharia mu ñëw tasaare ko, moom daaw ko def, mu xam ne la muy def nii daa wuteeg li nga xam ne mooy sunna ka ñu digal mu topp ko. Fekkee nit ki xam ne lii jëfee ko dafay noppal ci àddunaam bépp mbir bu ko gaarate rek ak fu munti jóge nag, moo xam daa jóge ku doon naaw ci jaww ji, moo xam daa jóge ku doon dox ci ndox mi, moo xam daa jóge ci ku doon gis yonent bi ne yonent bi gis naa ko ginnaaw ba mu faatoo, moo xam daa jóge kuy taxaw naan Yàlla nee na ma te du yonent, ak luñ ko munta ngandal ngandalub nit ak luñ munti sosal nit, su xoolee lam ko digal wala lam doon jëfe yar ci ay njabootam wala ñuy askan ci moom di ko jëfe, mu gis ne daa wuteeg nattuwaay yii, mu xam ne la ñu nekk safaan wala du dëggu, mu ba ko fa delloo leen ko ci njëkk ak teraanga. Ni la nit ki di war a doxee, te lii ci la jullit yépp nekkoon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñu xamoon, moom lañ doon doxe, te amul jullit bu ci mën a werante. Moom la ñan ñëwoon ci ginnaaw saxaabatul kiram doon doxe, ba mujj nag ay nit ñëw jël seeni bànneexu bakkan, jël seeni yëfi maam, seeni yëfi baay, jël diine Yàlla ji yokk ci ay mbir, xalaat ci ay mbir, amuk sañ-sañ, ñàkkuk teggin, daan ne donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, donte yonent bi defewu ko melokaan wii, donte jubluwut bis yii di ci jaamu Yàlla, ñun def gi ñu koy def def gu rafet la, te tuyaaba ca nekk sa doon digloo day mel ni amut jaamu Yàlla gu ëpp mbir yooyu tuyaaba. Ci seen ñàkk worma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw daal di koy tuumaal, daan ne dafa réere woon mbir yu baax, wala daa xamoon mbir yu baax du ko def, te ñaar yooyu moom boo ci jël rek daa wex xat. Loolu nag jullit boo xam dafa taxaw ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, da nga ko war a jommal sa bopp. War nga jommal sa bopp di jaamu Yàlla, su na laajee fi firnde ba ngay wër wërloo di tawwee ko ñoddi di xëcc, doo mën a duut baaraam ne lii yonent bee ko xam moo ko def. Jullit ni mu defee effort ba rus defab jaamu Yàlla, ñu ne ko yow jaamu Yàlla bi jubloo ci Yàlla, noonu la war a rusee di defab jaamu Yàlla bu mu munti doon, amu ca ab dalil bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekkee ne dañoo jël bis bi nga xam ne moom lañuy jublu muy bisu tam xarit, la shakka ne mbir bi doon na yomb lool ci bépp jàngalekat su fekkoon ne nit ñi xamal nañ leen lan mooy sunna, jàngal nañ leen lan mooy wekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal nañ leen diine du ay folklore, diine du samay waxi maam, du samay waxi baay, diine du cay gént, diine du tey taseeg ay nit ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi la. Diine du ci rek taxaw di fëgg sama dënn naan Yàlla defal na ma, defal na ma, defal na ma. Fekkoon ne nit ñi xam nañ dëgg-dëgg ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam doyoom te Yàlla, xam ne yoon benn yoon bi nga xam ne mooy yóbbu nit ci mucc mooy topp sunnaam, du beneen yoon, day yomb lool. Su leen waxee na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo leen munti tudd rek ak mbaax goo leen ko foogal yonent bi ko gën foofu, xeer goo leen munti xeer ku munti xeer ci jaamu Yàlla yonent bi gën a xeer foofu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi tam xarit defu ca lenn ci jaamu Yàlla lu dut woor, leneen lu dut loolu defu ko, te leneen lu dut loolu amut lu wér sax jóge ci moom. La ñuy wax jóge ci moom jëm ci mbir bi la ci wér rek mooy woor ga mu doon def. Fekkee ne jullit bi ci loolu lañ ko yoroon, la fekk ne day yomb ci moom, day woor daal di yem doy loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy la woon, du doyloo leneen. Bal sax dafay gis ne képp ku doyloo wut loolu kooku wégat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal day jippi mere képp ku doyloo wut la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyloo woon. Waaye da ngay gis ne ay nit ñoom doyloo ñu loolu, Am na ñoo xam ne ñoom yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, dañuy taxaw ne ah yoon bu baax la de, waaye nekkut mooy yoon ba benn yoon ba nga xam ne moom lañu war a topp ci seen lisaanul xaal, wa lisaanul xaal ablagh min lisaanil maqaal. Dañu gis ne ñoom la ñuy wax rek mooy ne waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def nay mbir yu baax yu baree bare, waaye bana tamit mbir yu baax yu baree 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 bare. Da ngay gis ñu naan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom am na mbir yu bari dañ ko da ko nëbbooni saxaabaam, ginnaaw ba mu fi jógee dañoo bokkal kay nit, bokkal kay nit yoo xam ne ñoom ñoo jàpp ne kenn gënu leen, wala ñoom ñoo jàpp ne def nañ jaamu Yàlla loo xam ne saxaaba yi defuñu ko, lu mën a mérité ñoom la ñu mérité. Ala kulli haal, da ngay gis ne ay nit kon ñëw nañ taxaw, ñenn ci ñoom daan na ñoom bis bi dañ koy jël def ko bisub naqar, ndaa daa tombeek ba ñu reyee kenn ci sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xuseyn. Te soo seetantaloo ñoom reyu Xuseyn, ñoom ca ñoom bokk nañ seen dar seen loxo setu sax ñi nga xam ne ñoo wax loolu, ngir ndax jullit ñi ngir jël seeni sentiment ñu jël ko jàpp ne suñu tuddee sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek day mën a daganal kon nag ci bis bi ñu jël ko bisub naqar, saa bu ñëwee ñuy jooy, di dóor seen bopp, di xotti seeni yére, te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bokkuloon ci doxinam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam yu mu bëgg lool, ay mbokkam faatu nañ, lam la waxoon nit ña mooy bu kenn sax di leen dëj dëj bu weesu 3 fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal sax taxaw na ne bokkul ci ñun képp koo xam ne da ngay taxaw di naqar li dóor yi, di mbéj sa bopp, di xotti say yére, di wax wax yi nga xam ne mooy wax yi mboosóor, wax yi waa jaahiliya. Bal lool ci loolu la yore ay saxaabaam ba xataa moom ba mu faatoo da ngay gis ne waxuma sax at bu del si ñuy defaat mbir yu mel noonu, waaye sax defuñu ko sax ca ba nga xamee ne fan yi nga xam ne moo jege fan yi mu faatu. Noonu lay saxaabam faatu, Abu Bakar, Omar, Othman, Ali, kenn ñoom doxewut noonu. Waaye ay nit ñoom jëm nañ ànd ak seeni shayatin ba gëmloo nit ñi ne bis boobu sax ñoom dañ cee war a jaamu Yàlla di naqarlu. Ñeneen tamit daal di jóg bëgg leen a tontu, bëgg daal di fayee bidaa li mooy bidaa, te bidaa kenn du ko fayee bidaa, ak réer kenn du ko fayee ak réer, comme ak fen kenn du ko fayee ak yi fen. Noonu lañ jógee ñoom it jàpp ne bis ba dañ koy war a nekk bis boo xam ne bisu kontante la, bis boo xam ne dañ ciy wane ak mbégte, te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bii de nam ko doon sante Yàlla mooy sunu borom fekkee lañ ci jublu mooy sant Yàlla ci la mu xewal ci bis boobu. Yonent bi ñoom xam nañ ne benn la jëm mooy woor, ñu ne déet yonent bi yow nag da nga doon sant Yàlla daa doyut, comme ni ko ñu bari di waxee ci seen lisaanul xaal ci suñu dëkk bi, waaye ñun nañ def leneen loo xam ne mooy gën a nekk sant Yàlla suñu borom. Ñu gën a bon ci ñoom nag daal di jàpp ne sax dañoo war a kontaan ngir faatu gi nga xam ne ci desatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu. Ñoo ñëpp nekk ci réer, waaye seen réer googu yëpp soo ko boolee dara yóbbu leen ca lu dul mbir mi rek mooy bañ a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bañ a topp dëgg, ñaari mbir moo ci yóbbu nit. Mooy la Yàlla wax ci surat Fatiha rek, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Ay nit ñoo xam ne dañuy xam bu baax ne lii sunna la, xam ne lii bidaa la, waaye farfarloo, waaye seen bànneexu bakkan, bëgg alalu àdduna, bëgg jaax, bëgg nit ñi gërëm leen, bëgg ne duñ woteeg nit ñi, bëgg gërëmu nit ñi teg ko ci gërëmu Yàlla moo di yóbboo, dañuy bala ñu xam topp la nga xam ne mooy yoonu seytaan. Yàlla subhanahu wa taala mere leen. Wala ñoo xam ne nit ñoo xam ne ñoom xamuñu, jéemuñoo xam, jànguñu, dañuy jël seeni bopp rek wu wékku ci ay nit, jël seeni mel ni rek la alqawmu di wax, mel ni ay néew yoo xam ne leen di sànq rek, jàpp ne kër sàngam moom nu ñu doxee nu ñu waxee noonu la, kër sàngam ñoom seen yoon mooy yoonu sunna, suñu dagana ne mbir ma daganal, suñu teree mbir ma tere, suñu bàyyee mbir ma bàyyi, wala boog suñu ma teree mbir ma baax, jël sharia Yàlla bi, jël Yàlla jox koy shuraka, di leen topp, di leen déggal, ba def ko shi'aar sax. Léegi nag da ngay dégg ñu naan liggéeyal diw rek moo wóor, def ko shi'aar nag ne kii sàngam moom ndigal rek lañuy woy, amul ndigal bu ñu war a woyee lu ndigalu Yàlla ko yonantaam. Ndigal ku munti doon nañ ko war a jël teg ko ci taabal bi, su dëppook ndigalu Yàlla ñu xam ne dañoo topp ndigalu Yàlla, waaye du ndigalu waa ji lañ topp. Ala kulli haal lii yëpp moo waral Saa bu événement ñëwee Sénégal ñu sonn lool, ndax nit ñi dañoo nekk ci sori li nga xam mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo jël la importance ci diine ji, dañ leen koo jël sànni leen ko ginnaaw, jëli folklore, ay mbuusóor, ay mbir yoo xam ne amut solo, jàpp leen na mbir yooyu moo am solo, loolooy diine ji dëggantaan njaay. Xam naa leen la war a woo ñu dellu ci xaqiqatul amr, xaqiqa ga ñuy wax mooy dëgg-dëgg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam nit ñi dañoo nekk ci mirage bu rëy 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 rëy, dañoo jël li nga xam ne mooy sunna jàppee ko bidaa, lii di bidaa ñu jàppee ko sunna, li leen di jariñ àdduna ak laaxira ñu jàpp ne moo di lor, li leen di lor àdduna ak laaxira ñu jàpp ne moo di jariñ. Waaye nag loolu moo war a tax rek ñu gën a tee farlu, gën a jàngal nit ñi diine, gën leen won li nga xam ne mooy diine Yàlla ji. Shayaatiina yi nga xam ne nag ñoo nekk ci yoon wi te Yàlla nattoo leen, choisir leen ñu nekk ñoo xam ne ñoom dañoo bëgg a gàllankoor nit ñi dem ci sunna, dañoo bëgg a gàllankoor nit ñi yóbbu leen ci bidaa, dañoo bañ ne ñoom seenu réer ci dem ci ñoom, ñu taxaw dal leen di joxoñ ba ñëpp xàmme leen, ba ñu xam ne ñoom yoon bi ñu yóbbu nit ñi nekkut yoon ba nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala gërëm, nekkut yoon ba nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Ñu ngi jégalu ci guddal bi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu diggal topp. Barakallahu fikum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alquran ak sunna, man Maodo Mbuub maa leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex, di jaajëfal cheikh bi, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di la jaajëfal ci kàddu yi. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla sa borom bi dëgëral sa taxawaay, yal na Yàlla sa borom bi yokk sa xam-xam. Jazakallahu xayran. Sénégal moom wax dëgg Yàlla fi mu toll nii feebar bi fi nekk moom feebar bu naqari dindi la, feebar la boo xamante moom xam naa di def ndànk-ndànk rek, kenn ku ci ne jàpp bay sa waar rek, waaye dana jafe lool, dana jafe lool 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 pour dindi ko fi. Te man toujours damay wax ne am na façon nit yoo xamante ni moom di def ak ñoom bidaa daal, di wax astaghfirullah, di def ak ñoom débat, man daal yaakaar naa ne du ko jar. Am na ñoo xamante ni moom nit koo xamante saa xam lépp ba pare nekkum naa féq, te lu la neex wax, te lu la neex inventé. Man daal kooku yaakaar naa de di def ak moom débat daal, defe naa ne daal yàq sa temps la ci sa liggéey. Dem ne ci nit ñi daal, xamal leen lu Yàlla daal, ba nit ñi xam fii nii Yàlla, yaakaar naa ne ci temps boobu daal lañ war a nekk. Bari na nit ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo xamut. Li ma déggoon ci benn waay mu naan bañu leen sunna da ngeen koo xamut, waaye xam naa ne looloo ci am, ndax nun ñi ñëpp ci loolu la nekkoon, waaye benn commencé di fréquenter borom xam-xam yi daal ci lan doog a ubbeeku. Fexe ba nit ñi nag di fréquenter borom xam-xam yi, jar na ñuy yokk jàkka yi ci koñ yi, di yokk ustaas yi ñuy ne ci koñ yi, koñ bu nekk ñu fexe fa am jàkk. Loolu dana gën a gaawal liggéey bi, ndax nit ñi ku ci xas ba mos waxtaan yii rek, boo ci yàggee kii rek da nga koy daal di xam. Waaye nit ki boo xëyee xëy nag ne ko xatti rek, ne ko dénk maam li nga nekk du baaxul, li sa bàyyi nekkoon ya mu koy day daal di da nga koy daal di far ñàkk. Du da ngay wax sax duutuñu far sax, duutuñu la far déglu. Bu ñu la séenee sax dañuy mel ne Sénégal dañoo garaaw, dañoo xam ni ñuy maanaam nu ñuy boycotté nit, nu ñuy diaboliser nit ba ku ko séen rek di ko daw. Te loolu nag mooy yées. Moo tax affaire yi dafa système la de, système la. Sénégal moom wax ak ñoom système la de. Moo tax daal xam naa ne gars yi daal war nañoo toog waxtaanaat daal, te sori gars yi ñuy defal débat yi. Man ñooñu moom wax dëgg Yàlla, bu dee mën a moom, man ñooñu moom amul li ma xalaat daal mooy ñooñu jëruñu sax, jëratuñ sax di wax wala di leen tontu, bàyyi leen foofu rek. Jazakallahu xayran. Maa ngi guddal te xam-xam bi bëriwul, te waxe xalaat rek nag laay waxe, ndax itam Ko amul xam-xam moom daanaka loo wax rek xalaat la. Man daal loolu laa gis. Asalaamaaleykum, maa dil siwaat, damay bañ a guddal. Dama amoon lu ci war a dolli tuuti rek. Mooy dama masa am sama benn yaay bu ñëwoon sunu kër, fekk sama doom bi tëdd, sama doom bu ndaw mu tëdd. Mu ne waaw, kii ku ko jur? Ñu ne ko xanaa Anta Diop, muy sama soxna. Mu ne waaw, doomi Maodo. Ñu ne mu ne kuñ ko tudde? Mu ne Maodo de soxna Aysa la ko tudde. Mu ne kuy soxna Aysa? Mu ne soxna su yonante bi. Mu ne moom Maodo moom moo sob lu mu bokk ak yonante bi bari ko bay tudde soxna am doom. Xam nga kooku, astafirullah, xam nga kooku tey boo ko dee waar fu déggul ak fu ëpp dégg-déggam, da nga koy sonal. Moo tax kooku daa am neneen nuñ koy waaree nu dul dégg maam di ko maa ngi jégg lu baax a baax. Moo tax nit ñi moom fi mu ni dafa am beneen façon méthode buñ leen war a wooyee ci diine, di leen woo, di leen xamal diine. Ndax ñàkk gee xam la, nit ñi dañ koo xamut. Loolu ñu wax naan yowmal xiyam, Yàlla naan wa basiri lasina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama rusiqu minha min zamaratin risqan xaalu haasa lasi rusiqna min xablu. Maanaam saa yu ñu leen di indil ay ñam rek, ñu naan ah, ñam wee de moom lañ ñu fi indiloon léegi, waaye dañ leen koy nirooleeg biñ leen joxoon ndax ñu ñeme ñam wi. Waaye doomu aadama moom ñàkk xam, maanaam ragal lu mu xamut mooy nature am. Ragal lu mu xamut mooy nature am. Moo tax nit ñi moom il faut ñu leen di xamal lan mooy diine l'islam d'abord ba pare, xamal leen kuy yonent bi, xamal leen lan mooy foofu la nit ñi toll fi mu toll nii. Jasakallahu xayran. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci wax yi may wax nii ci kanamu borom xam-xam yi. Maa ngi ciy jégalu bu baax. Jasakallahu xayran, jërë ngeen jëf.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara ji, maa ngi leen nuyu bu baax di siyaar. Xam naa rek di bëgg a laaj dara ci temu tamxarit bi, bis yi nga xam ne moo baax gën pour woor ko, ndax mooy bisu fukkeel bi moom xam nañ ne moom la yéen salaa salaam wooroon, ndax boo ci bëggee boole beneen bis, la 11e jour bi nga ciy def wala neuvième jour bi. Loolu aussi bëggoon nañu leeral lañu ko waa, ak tus ngel yiñ ciy def ak ay yooyu noonu. Waa bari na daal ay bagages yu bare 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 bari yu xam ne bëgg nañ borom xam-xam yi jàppale ñu ci, wax ñu ci incha allah li ci Yàlla ak ab yonentam wax. Ñu ngi siyaar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxuraan ak sunna ñoo ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan borom sant la mu sàmm leen, Yàlla barkel leen. Ah, te mu tam xarit de, man dama am lu ma yéem lool lool lool, ma dégg ko ci tam xarit bi, bëgg wax dëgg fa Yàlla ku ma ci dimbali, ndax nag démb dama julli benn jàkk pare, fekk xaaruma sax imam mu pare, mais lu mu fa jot a fekkee moom te 5 minutes yi mu fa toog moom dégg imam yi muy waxe yii, ndax dafa ne yooyu ay xadis ñëw ak ijma borom xam-xam yi, mu ne sopp naan ci bésu tam xarit nga def fa ñeenti raak, bokk na ci junni junni ixlaas, mu ne koo def da ngay am yërmande Yàlla, raay boppu jirim. Moom daal wax na fa yu bare, mais yii moom dégg naa ko fa. Te man lu ma ci gën a yéem moom lu mu taxaw ne ay xadis ak ijma moo ci am. Ma doon laaj waa daara ji ñoom mus nañ dégg lu mel ni, suñ ko déggee yan xadis moom ñooy tegte lu mel noonu daal. Yal na Yàlla sàmm.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, Seydina Omar. Ok, yaakaar naa li nga doon ma laaj, boo dégloo audio yooyu nekk ci kaw, da nga ko ciy déggaale bu baax a baax a baax, da nga ko ciy déggaale bu baax a baax. Ok, comme ci ndax jaamu Yàlla goo xamante ni dañ koo xayd, dañ koo itlaaq. Jaamu Yàlla bu ñu xayd moom sañee su ko itlaaq, waaye jaamu Yàlla goo xam dañ ko itlaaq, ndax sañeef na koo xayd wala déet? Waaw, loolu moom tegtal yi maanaam ñu ko jàkk yu bari na lool, ñu jàkk teg suñu bët jàkkaarloo ak moom. Waaw, luy tegtale ne jaamu Yàlla goo xamante ni dañ koo maanaam itlaaq sañeef na koo xayid, tegtal yu baree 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 bari yoo xamante ni ñu ngi jàkkaarloo ak moom, yoo xamante ni day firndeel loolu, da koy wane. Waaw, Indil naa la ci naafila yooyu ñoom doon def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxee xadis bi dane maanaam julli leen ñaar ñaar, bu ngeen ragalee ne suba gi bët dana set, après ngeen daal di wittar. Loolu boo xoolee Yonent bi sallam xaydu ko ci ay ab xadat, waaye ñoom gis nga ñu ñëw xaydu ko, kii di def 200 rak, kon loolu xaydu na ko moom, itlaax la moom mu ñëw xaydu ko. Ba tey tamit jàng alquran, suñu borom faqra'u maa tayassara min alquran, lu jàppandi rek nga gis ñoo xamante ne li ñëw ñoom sas seen bopp ne man kat bët bu set danaa jàng benn isib, bët bu set moo koy def. Gis koo xam ne day xëy sas boppam danaa jàng bët bu set danaa jàng 20 isib, ah kon kooku xaydu na ko. Gis koo xam ne day sas boppam bët bu set danaa jàng nangam xisib. Waaw, da ngay gis saaba yi sax ñoo xamante ni maanaam dañ daan wàcce kaamil bi ci benn bis. Ba ci sax ñu ngi wax nettali saaba yi koo xamante ni maanaam daan na maanaam jàng kaamil bi ci diggante timis ak gée. Waaw kay, loolu lépp day wane ne dañ ko suñu borom daf ko itlaa, waaye ñoom ñu xaydu ko, wutal ko seen aaday bopp joo xamante ne ñoom nii la ñu koy defee. Waaw, noonu ñu koy defee. Lépp yëpp jaamu Yàlla koo xamante ni dañ koo xayid, dañ koo itlaaq, maanaam bu la neexee yow nga xaydul ko sa bopp. Waaw, ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow nag moom xam naa ko bëgg sunna nga moom, ku bëgg sunna nga. Waaw, niru nga ma ko bëgg sunna daal, mosuma laa gis waaye niru nga ma ko bëgg sunna lool. Waaw kay, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Habibullahi, mbokk maa ngi lay nuyu baax di ziar. Wallahi mbokk, Yàlla nañu Yàlla def ñun ñëpp ñu nekk ñu bëgg sunna. Man mi day sentir naa ci yow loolu, alhamdulilah, Yàlla na fekk ne loolu la daal. Boo gisee lu ci ëpp boo dugalee audio rek danaa ci faral di commentaire, mooy damay gis ni waxtaan na nga koy waxee dana sell, dana rafet, te it gis naa ngay dellu ginnaaw. Man mbir yu mel ni nit bu dikkee ni man nangam laa ci gëm, du ma ci débat ak moom, parce que dama jàpp nit ku ne sañ naa gëm lu ko soob. Waaye boo dikkee ni nangam sunna la nag, ok, te man ma fas yéene ko jëfe, laaj yooyu du doon laaju werante ak xëccoo, waaye laaju bëgg xam la. Jazakallahu xayran. Waaye nag mbirum xayd ak itlaaq yu daal, vraiment buntu boobu ni nga ci duggee ak man li may laaj dina xaw am tuuti différence tuuti rek nag. Ndax xam nga cheikh bi, li ñu itlaaq man su ma neexee xayd ci li ma attan, ndax alquran moo may loo faqra'u maa tayassara min alquran. Bu fekkee benn xisib moo ma ci moom laa ci attan kay, loolu alquran maanaam jëmmi itlaaq bi ci boobu moo ma xamal ni ma mën nga ci xaydu loo sopp. Ndax jalu suufa nga ne dem leen ngeen tibb lu leen sopp, su ma neexee dem tibb ñaari pan yóbbu sama kër, amul lu may wax ne ma bu ko def juróomi pan. Li lay wan ne la xaydi bi moo itlaaq bi moo wan ne mënees na ko xayd, su ma tibbee juróomi pan am ku ñëw tibb ñeenti pan. Waaye nag li garaaw mooy doomu aadama bu jógee waatee fële ni jal bee kenn ci yéen bu mu ci tibb lu dul 10 pan. Defe naa foofu la ñuy waxtaanee, maanaam defe naa ci dundu saxaaba yi ak taabiin yi wala ba ci atbaaw taabiin yi, wax nga ma ci ñu bëri ñoo xam ne daan nañ jël ay jaamu Yàlla di ko itlaaq ci seen bopp. Waaye foofu ndax mas nga gis kenn ci ñoom ku ñëw fekk loo xam ne dañ ko itlaaq mu ñëw woo mbooloo xay di leen ko, maanaam ni leen bis sàngam kat bu ngeen xëyee alxuraan bi da ngeen ci jàng nangami xisib bu at mi dellusee wala bu weer wi dellusee wala bu bis bi dellusee, ndax loolu amoon na seen dund? Maanaam loolu laa lay laaj, loo xam ne dañ ko itlaaq kenn ñëw xayd ko, maanaam nga xam daanaka sax dama utiliser baatu xayd waaye tashri'a la xaw a nduróol. Waaw, loolu lay laajte, xam naa laaj bi dafa dese leer ci yow, waaye li ñu itlaaq kay bu ma nee xayd ko ci sama bopp, ndax jëmmi itlaaq bi moo ma wan loolu. Tibbal lu la sopp, man ñaari paan ma sopp, ki ñetti paan ko sopp. Xam naa laaj bi xëy na dafa dese leer, mais boo xóotalee tuuti rek di nga xam li may laaj lu mu doon daal. Jazakumullahu xayran.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Maa ngi nuyu mbokk alquran sunna bi leen ziar, di nuyu mbokk mi mu fekk ci bunt bi. Ci rek wax ji ko wax mooy ci wàllu al mutlaq wal muqayyad. Da ngay gis ne ahlul bidaa li tax ñu réer ci baab bi ñàkk dégg gi ñu dégg lii la, xamuñu lu ñuy qayd, xamuñu lu itlaq. Dañuy wax rek, dañ koy répété seen gémmee rek, wala ñenn ñoom di ko tay tay lu bokk. Ndaxte da ngay gis ne da leen koy leeral ba mu leer seen bopp comme ni ñu ko leeralee nii, waaye dañuy continuer naan la di jaxase mbir yi. Ndaxte ñoom dañoo jàpp ne soo déggee seeni wax, saa yi boo defee lim rek yow tënk nga lu sharia daal di boyaloon. Loolu soo ko settantaloo kon mooy ne kon qayd amatut wala boog itlaq amatut, lépp rek qayd la. Ndaxte mënoo defoo mbir te defoo ci ab lim. Mën ngaa def benn wala nga ñaar wala ñett, waaye moom mënoo def jaamu Yàlla te jaamu Yàlla amatul lim. Mun na nekk benn yoon wala ñaar wala ñett wala ñeenti yoon. Kon su fekkee ne ñoom dañoo jàpp ne saa boo defee lim rek loolu mooy tënk nga, kon xalaas, kon lan mooy itlaq léegi? Kan lañuy itlaq? La fekk ne seen ak réer Foofu la jógee, ndax loolu moo leen di permettre nag léegi lépp loo xam ne moom lislaam itlaax na ko, ñoom ñu daal di koy qayd. Qayd bi mooy lan? Mooy ni ci jublu mooy nit ka mu daal di jëlub lim, daal di cay jublu lim boobu. Loolu mooy qayd bi nga xam ne moom lañ mënta def ci jaamu Yàlla buñ ko itlaaq. Waaye su sharia itlaaqee mbir, yow nga jël ci nombre bu la neex te la tax nga jël ko, su fekkee ne benn yoon nga ko def, kenn mënu ko tudde qayd. Su fekkee ne da nga koo def saxoo ko, loolu da nga koo iltizam, da ngaa jël mbir ba saxoo ko. Saxoo boobu nga ko saxoo ndax qayd la? Déedéet, du doon qayd lu da nga ca jublu mbir ba nag. Waaw, fekkee ne da nga kaa jublu mbir ba am ci yéene ne lii nombre bii nii moom dama koo def ngir di ko jaamoo Yàlla, la chaque ne qayd nga lu itlaq. Waaye su fekkee ne sax nombre ba da nga koo def waaye jubluwoo ca nombre ba, waaye da fekk ne nii la say kattan toll wala nii ngay organiser say mbir, loolu kenn du la wax ne da nga ko qayd. Mais loolu nag dama jàpp ne leer na seen bopp, waaye ay caaxaankat moo ngi fookat ak ñoo xam ne bidaa leen gënal sunna, dañoo bëgg a rafetal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppoon ñu ñaawal ko, ñooñ doo ci mun dara. Waaye jàpp naa mbir mi leer na seen bopp. Xanaa na bokk muy waxtaan moom xam naa ne bokk ci ñooñu, laalla dina leer ci boppam ba iskaal bi mu am ci mbir mi mu daal di jën ci boppam ba set wecc. Maa ngi nuyu ñëpp nag di leen ziar.